Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim.
Naby Vision.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki am di jàmm yi, noo ngi amaan mbégte dikkaat rek ci jataay bi nga xam ne moom lañ leen indil, jële ko ci li nga xam ne mooy jàllalekaayu xabaar yi, ñu capturé ko ci nag, indi ko fii, teg ko ci ngir am ci am njàngat ci njàngalim Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mu mel ne lii nag moom mi ngi bëgg a yaatu nag lool, waaye mi ngi muur nag lépp lu baax li nga xam ne am na ci Tuubaa. Tamal nañ ko nit ñi, banaliser ko ba mujj sax ñu jàpp ne ci yoon wi la bokk, te luñ ci boole la waaye bokk ci, ndax lii day ko xamoon sëñ Tuubaa ko taxawaayam ci diine lu mu bañoon lool lool. Kon nag jàpp naa ne ku ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa moom, jàpp naa ne bu la sëñ Tuubaa ñoroon, jataay yu mel nii doo ko mën a nangu mukk.
Naby Vision.
Ndax bu ngeen xoolee jëmm ji di wax Mamor Mbaye, ngeen gis borom west bu ñuul bi ni mu koy xoole ci kanamam gi, jéppi na ko. Te wax ji day waxi naafiq, te ñim koy waxalit neex leen lool, ndax dañuy bëgg ku leen di jay ak di leen jox cër buñ amul. Moo tax ñiy soxla nag waxkat. Waxkat nag képp ku koy laq dana wax ba dugal la ci kaaf goo xam ne moom ma la ci dugal doo ci mën a génn. Ndax bu ma yokkoon son bi da ngeen dégg ne ki muy tagg nii tiim ko tëggewu ko ci sëñ Touba, ma ngi koy tagge ci Macky Sall même àndaloon muy Benno Bokk Yaakaar. Ba Mamor Mbaye mii ngeen dégg mu wax ni ko Macky Sall lim def Touba kenn mësu ko caa def. Ci jataay bii la ko Mamor Mbaye waxee, di ko wax jëmm ji mu toog di ko ko bégale ngir bëgg lu moslu. Kon nag kii xam nga ne diine ñuru ko, yoon wi ñuru ko, te favorisé nañ ko lool. Kuy defuk caay-caay wala kuy jàng wax lu dul dëgg mooy sa njiit. Ba wax ne ko Macky Sall lim def ci Touba kenn mësu koo def, te damaa nekk ba mu wàcc ma di ko door a wax, kon dëgg la ci man. Noonu la ko waxee. Moom nag ko dafa ñàkk jom, day ku ñàkk jom boole ko ñàkk xolam. Waaye bu amoon jom yaakaar naa ne buñ ko joxatee ab micro duutu wax, waxuma la ak lu bokk ci yoon wi.
Naby Vision.
Waaye nag yoon wi moom danoo jël xam-xam rey ko ba mu dee wet, jël ak jaahil nag fas yéene koo dunde. Te jaahil gi it ñi koy dunde moo gën, moo leen gënal nit ñi jàng, ndax nit ki bu jàngee te yeewu te xam duutoo ko mën a jariñoo. Waaye comme dañuy bëgg di ngalaab nit ñi rek waxtu jot, ñii daw ci seeni service, bàyyi service yi lislaam ak service yoonu murit, duñ bëgg ko jàng. Moo tax ngay toog di dégg ko naan man sama doom duma ko jàngal ak nasaraan nag duma ko def nangam. Booba ñu mel ne Mamor Mbaye mii la ñu soxla, gëmloo leen luñ lu dul dëgg ba pare dig leen luñ amul. Moo waral jataay bii. Jataay bii mooy dëgg dëgg majaalis sa saqaawa. Góor ak jigéen di dajaloo, waxuma la nag ñiy dajaloo ci kër soxna kilifa, rawatina kilifa gi jiite yoonu murit. Ba yoon wi sosoo ba nëgë ni kenn musta gis image yu mel ni mu am, te lu ndaw lañ tàmbale woon, léegi nag yaatal nañ ko. Léegi pouvoir yi dafa bari ci biir yoon wi, pouvoir yooyu sëñ Mamour di wax dafa bari, ndax du ceegi ne xilaafa gi sëñ Muntaxa jiite rek ci la ñëpp intégré wu, ndax ubbiwaat nañ yeneen bunti pouvoir yoo xam ne si kenn ku ne da ngaa nekk ci sa ruq, mbooloo wër la fa ngay wax ci tur yoon wi ak di joxe ay ordre ci tur yoon wi. Moo indi jataay bii. Te jataay bii xam ngeen ne xeexoon nañ ko bu yëggul ba am soxna su fi doon woote lu mel nii, ñu xëy xëy jële ko fi. Fu ne ay attaque dafa nekk, waaye ci biir attaque it am na ñu bokk ci jataay yii ñoo xam ne si dañ doon jëlal ndaw soo sa tànk.
Naby Vision.
Ma jàpp ne ku bañ booba nag te Yàlla rek tax da nga bañ jataay bii, ndax jataay bii moom majaalis sa saqawa rek la mën a doon, ndax du fu ko islam cautionné, du fu ko sëñ Touba bind, du doomi sëñ Touba ju ci mas a jaar. C'est la première fois xalifa général des mourides ñu dem ci këram di ko jaaree ci beneen buntu bu dul buntu boppam. Man bëkk néeg yi ko wër wax dëgg Yàlla entourage sëñ bi pour jàppale sëñ Muntaxa ci xilaafam jii mu gën a mën a sell, bokkoon na ci ñi di ko saytul, yori tànkam, yori bëtam, lu mel nii ñi di ko dénoncé. Loola yàpp naa ne mooy ak jàppale kilifa, waaye buñ ko bàyyee nii rek Jàpp naa ni lii dana mas a dem ba jéggi ji dayoo. Kon jataay bi mi ngi nii. Jataay bii nag dafa am beneen bu ci toppaat. La ma leen doon wax daaw rek, Youssou Ndour day bañuma ko ngir jëmm ji, ndax wala xadd karam naa ba dima, waaye ay jikkoom de moom bëgguma ci dara. Te mi ngi bëgg am doole nag, te jàpp naa ne bis dana ñëw ñu seexal ko. Te buñ ko seexalee bu mu bett kenn, ndax nag bari na fi ñu fi seex ñooñ, jàpp naa ne ñoo moom ñoo bokk yem. Kon buñ demee ba nga xam ne Youssou Ndour am yaatal nañ ko ba mu am aspect ci yoonu murit, ba nga xam ne bu dikkatee buy ñëw ci sëñ Muntaxa ci buntu bii la koy jaaree, waxal na ko boppam fii, vidéo yaa ngi fi. Sant soxna sii toog, gërëm ko ne ko yow kat maa ngi lay sant di la gërëm, ndax sama télé bii mooy jël première ci màggal gi, te télé bi ñëpp xam nañ ne day màbbu lislaam. Wax ne bu ma bëggee gis sëñ Muntaxa ci moom mi laa koy jaare, te doomu mi ngi nii toog.
Naby Vision.
Doomu mi ngi nii toog, forme defalu ko benn formation diine, amul benn référence, te buy dugg ci jataay bii ngir soxna si dañ koy xalal ni ñuy xalale sëñ Muntaxa. Te jàpp naa ne sax bu sëñ Muntaxa toogoon ñii seen jataay bi duñ ko soppi, ndax gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, xëram dong la ñuy jaamu, te xëram mooy xaalis. Foo ko yor xaalis noo mën a mel, bàkkaar yee falewuñ ko. Xam nga ne kii jattoog ndong ak ndongam gu fees gi del muy El Hadji Assane Guèye mii nga xam ne jataay bi bëggu ci dara, ndax dafa am lu ne ci xol bi muy ak coxorte. Kon ku gis ne kii fii mu toog xam ne nekkul amul conscience tranquille ak borom mbaxane yi nga xam ne ña nga ca làmb ja. Léegi ñii lañ dajale ca àll ba, jotewuñu ak waa Touba dara, dikk ci màggal gi ñu ne lii mooy moom la ñuy màggale Touba. Tey ku doon gëstu sëñ Touba ba dikk yem ci ñii, ne leen murit yaa ngi nii, nga gëstu leen ba xam leen, ndax sëñ Touba dana la jaralati dara. Youssou Ndour kenn waru koo jegee leeg sa kilifa, koo xam ne dafa jub ak àddina bépp te bañul dara, rusul dara, ragalul dara, ndax jëmmam ji tokkat ñun ñi gëstu xam nañ xam nañ kan la, loolu jërul di sori. Kon bu demee ba nga xamante ni si ci façon boobu la ko jaare, tey mu màgg ba ne léegi di ñëw ji toog ci jataay bi, ñu di ko xalal li ñuy xalal sëñ Muntaxa, mu ànd ak délégation góor ak jigéen toog ñoom ñëpp nii, ñu di ko màggal ak di ko gërëm ak di ko sant. Jàpp naa ne yoonu murid deltu na gannaaw, te lii de buñ ci doxaatee ay at lu ñu leen nawee woon danañ leen ko xalab, ndax dañoo jaxase ci yoon wi lu ci bokkul. Ay nit yu tekkiwul dara, ay fokkat, ay caaxaankat, ay tappalekat, ay warkat, ay sàcc lañ dajale, ñoo toog nii takk seeni wer. Kii mooy doomi Youssou Ndour, mooy Birane Ndour. Birane Ndour nag bu demee ba ëpp Moustapha Guèye wàcc waay ci yoonu murit wii, ba tax na ku doonu murit ku nekk te mel na ñoom ñu di la yëkkati, ku mel na murit te mel na man ñu di la daaneel. Kon la kilifa ga waxoon ne yoonu murit kat, ab murit kat lu jigéen bon bon mën a jur mbërum làmbu
Naby Vision.
Ab murit. Loola jàpp naa ne sëñ Touba taxu koy wax, waaye mi ngi nii. Ñii ku leen di naw ci murit ban jox leen wàcc waay bii, nga xam ne ñi fi nekk mat nañ ko bàyyi, waaye alal doo nga tax ñu teg ko ci kaw ak Youssou Ndour ay baayam. Nga xam ne jataay bi fi ne Youssou Ndour moo fi ëpp aspect soxna si toog, ndax ñoom ñëpp dañ koy tiitaroo. Youssou Ndour xam na ma, waaw, rajo Youssou Ndour a fi ñëw, télé Youssou Ndour a fi ñëw, doomi Youssou Ndour a fi ñëw, loola la ñuy tiitaroo. Ku dem nag ba mënatoo am aspect ci sëñ Touba, di dem di jaxasoog saay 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 yi di ko yokke sa daraja, jàpp naa ne delto nga gannaaw, te léegi sëñ Touba bi moom mënoo ko cee defal dara. Waaye nag ku tedd ki la mu waxoon moom leer na, kenn ku nekk la nga baax li laa bokk ak yow. Lii nag moo tax ñiñ tuddee waxaabis yi di dal ci kaw yoon wi, waaye loo leen mënal fii xam-xam nekku fi, tawhid nekku fi, diine nekku fi, sell nekku fi, te ñu ngi fi tudd sëñ Touba. Te lii moom leer na ma ne sëñ Touba benn tomb amu ko ci, benn minute sëñ Touba amu ko ci jataay bi. Waaye leer na ma ne jataay bi jataay bi saytaane la moom. Ndax gis ngeen góor ñaa ngi ni ku ne yor sa téléphone, jigéen toog ci wetam, ay góor taxaw tiim tiim, danañ nodd duñ julli. Léegi nag ku ñëw ci màggal gi di jaxasoog jigéen ak góor, mel na ku nekk Sorano ba pare saa waay nga nekk fii di wax ba te doo fi di fi faat waxtu julli, te ne damaa màggal ci Touba. Kon màggal gi est-ce que kon jaaduwul ñu defe woon ko ca cosaan la? Kenn ku nekk nekk ci sa kër, ndax mag ñi biñ fi toogee naan dañuy tabaskiwaat, sëñ bi daf leen ne man doxuma ci biddaa. Biddaa booba nag lu ko raw del siwaat na. Yii yëpp bokkul ci yoon wi, te ci jamono ji la xew, te luñ gën a jëm kanam muy gën a yokk. Ndax fi ne ñiy def ak caay caay amatuñ ak jeexital ci màggal gi ba la ñu nekkee mu mën a dañ ci ñoom. Xam nga ne kii jett ndongam gu fees gi del muy Alaaji Asan gi mii, xam nga ne fii mu toog bëggu fi dara, dara bëgg ko fi. Waaye la ko fa teg xam nga ne du ngëm-ngëm, waaye la ko fa teg du ak baax. Ndax ku yàgg dégg kàddu xam ne kàddu yi fitna rek la mas a nekk ci rajo bi di ko wax.
Ànd ak nag jëmm ji nga xam ne wax nañ ne mooy taawu bi Youssou Ndour, waaye xam naa ne taawu bi Youssou Ndour day, xam naa ne nit lay doon comme ñëpp rek. Waaye yaakaar naa bu kenn ku ne taxawoon présenté sa waajur wu jigéen ca sa kër baay, yaakaar naa moom mii du yëkkati loxoom. Loolu junj la. Kon bu taxawee fii ne nongu nekk gone gu ndaw jóge ba Ndakaar, ñu di ko xàllal, ñu toog jataay Majaalis sa Saqaawa di wax di ko tagg, soxna si toog muy dëgërlu ci moom ngir aw sant. Jàpp naa ne bu ndoxaatee tuuti yoon wi lu baree bare dana ci taq te lu baree bare dana ci xajam.
Naby Vision.
Kon nag loolu moom xam naa ne moom foofu rek lay taxaw. Waaw, ba jëmmi jamono rek ñu àggale ko. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Fi amaanillaahi.